Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Non, Aïcha, dañ koy laaj rek. Aïcha, Baye Mouride, macha Allah, tey ban impression nga am bi nga kontaan sa doom yëkkati ay kàddu tey, lan nga yëg tey?
Dëgg dëgg, li ma yëg, Serigne Saliou. Serigne Saliou rek laa yëg. Bisu Cheikh Béthio, ku ci ñëw fekk fi ay doomam, doo yëg lu dul Sëñ Saliou. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di ñaan Serigne Touba li yàlla sax. Dara du yàqu.
Ma gis la ci sëñ Sall ndigal cuun, nga jóge ci sëñ Sall ñëw ci Seydina.
Waaw, doomu Cheikh Béthio yëpp laa bëgg siyaare. Ku ne ma ndokkeel sa bisu baay bi. Am nañ mérite.
Di seen baay. Cheikh Béthio lan la?
Sama xarita boobu yi amul. Sa Gueule Tapée, sa canal ba ba léegi dara yàquwul. Ba mu ñëw fii mi dara yàquwul. Ma koy fekk mairie, dara yàquwul. Ba bisu tey bisam bii am, ma bàyyi ko kër Cheikh Abdou Karim sama waaja. Dugg fii, ma nga Cheikh Abdou Karim, ma nga fay yiw, di baax, di tedd, di terle, di bëgg lu baax. Maa ñëw fii di leen ndokkal ci bis sëñ Saliou.
Papa, ñu am président bu bees, mu nekk xale, mu dem ziyaare ki nga xamante ni moo di xalif général kullu murid, def ci geste bu am solo, dugg ci jumaa ji summi dàllam. Tey lan ngay wax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Man de leen dong laay wax.
Muy lan?
Jàmm baax na ci réew mi, baax na ci Bambel, baax na yowmal xiyaam. Ko amul amoo dara. Yaa noonu jàmm wodd li mu tàmbali, yaa nay jàmm, buy jeexal yaa nay jàmm. Keneen ku fi ñëw yaa na nga indi jàmm. Lu waaye indi sa du jàmm, yaa na la Yàlla yeew ba nga ni ngodd mu roof la jàmm. Ñun jàmm rek nañ soxla. Man na dama dul politique, dama dul politique ndax sëñ Tuubaa mënu ma wax lii wax lii, waaye li ma bëgg mooy président bu fi mën a ñëw, yal na la Yàlla jàppale ba nga réussir. Moom mii ak ki fi jógee, kii ñëwaat, yal neen Yàlla wodde jàmm ba ñun waa réew mi nu mën ci jëriñu li nu bëgg ci réew mi nu def ko. Waaye man bañuma kenn, benn farandoo laa mooy sëñ Tuubaa. Ku fi ñëw rek yal na la Yàlla sutura.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf papa, kontaan nañ ci yow. Muy ziar ki nga xamante ni rek moom moo di Seydina Thioune, moom Cheikh Béthio Thioune. Gis ngeen noonu, macha Allah. Seydina Thioune, tey ñëpp a ngi fi, tey ñëpp a ngi fi rek pour, macha Allah, ñëpp a ngi fi rek tey ziar si ki nga xamante ne moom moo di Seydina Thioune, moom jàmbaaru Cheikh Béthio Thioune, macha Allah, ndeysaan. Micro yi dugg, dugalal micro yi.
Ba léegi nii rek. Ndax nee naa leen bis bii tey di 17 avril day bis boo xam ni boo amul woon, jàpp naa ni tey lii lépp du am. Kon boo fi ñëwee di ko xam ni wax dëgg Yàlla ñëppay rafetlu sa liggéey ngir di ko gis nga ko di ko soo jëmale ko ci sëñ Abdou, nga xam ne ñëpp ko sopp. Boo fi ñëwee, wax dëgg Yàlla du ñu mën a def lu ñu kontaan bëgg.
Kon rek ma àndoon ak sa baay. Laa bëgg ànd ak doomam yëpp. Xaw ma ci xaaj ak seen. Sa waajur bi mu nee Gueule Tapée noo ko daan baasal. Yàlla xam na ko, baasam boobu bu daan def ca canal ba noo ko daan baasal. Xaritoog moom muy sunu baay, di sunu mag, di sunu jëwriñ, di sunu idole, di référence ci yoon wi. Ku ne bëgg nga mel na moom.
Wallaay Mbaye.
Damay wax léegi ne riiru Cheikh Béthio bi, riiram gi ku mu naqari dafa wàccul sa kër baay mbaa sa kër sëriñ. Maa ngi fasante yow kóllëre.
Mbaye, man tamit maa ngi koy fas.
Dama lay suivre ci télévision yi, ci média yi.
Jërëjëf Mbaye.
At mi saa yu ñëwee dama koy seetaan. Ma gis sa taxawaay.
Jërëjëf Mbaye.
Bisu tey nag maa ñëw di leen ndokkeel.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal.
Lii de moom bëgg nañ ci lool.
Lii nag dama ko pencum Yàlla laa ko jëmee.
Ndeysaan.
Tant que maa ngi dund.
Waaw.
Saa yu jotee ma nuyu si.
Ah waaw, incha Allah.
Si sëñ Saliou sa mag ju baax ji laa jógee.
Ndeysaan.
Nu dalal ma. Ma toog ba mu yàgg. Ma ni def fi diir te ñëw ma ci yow, gàcce le boo ko déggee.
Ndeysaan.
Yéen ñëpp bëgg naa leen ngir Cheikh Béthio.
Jërëjëf Mbaye.
Cheikh Béthio ko bëgg sëñ Saliou la bëgg.
Ndeysaan, wallaay wallaay Mbaye.
Lii lépp sëñ Saliou.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Moom mi daaw moom ma invité ci làmbañu boppam.
Sama xol sedd na.
Yëkkati xaalis jox ma ni ma paas ci ñëw.
Moom de na nga xam ne kóllëre gi dinañ ko dox te dinañ ko jëf.
Ndax lii nga def daal wanewaat na ni yow moom lii nga wax lépp dëgg la.
Maanaam ñaar rakkay Ndar yi.
Waaw.
Dafay am tàkkusaan goo xam ne Cheikh Béthio laa koy may di ci terle. Ki ñuy wax Sall Daaru Salaam.
Waaw.
Am na at moo xam ni moom laa woo teraanga yi ci kër Mbét Babacar Seye.
waaw
Moom laa ko jox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax bëgg Cheikh Béthio.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Boo ko laajee, boo ko nee Murit Mbaye.
Sëñ Sall Daaru Salaam, waaw.
Maa ngi koy woo sax mun ma mi ngi xaw ma fan. Waaye daal ndokkale naa la.
Jërëjëf.
Gane si naa la.
Jërëjëf.
Ñaanal naa la.
Xam ne fii Fii daal sa kër la.
Sàkku naa nga ñaanal.
Fii moom ñëw nga foo xam ne daal sa kër moom na nga xam ne fii ak kër sëñ Abdou benn la.
Xam naa ko.
Waaw, benn la. Ndax ñun li ñu bëgg rek mooy sëriñ bi. Te ñun loolu la ñu gis ci moom, gis ko ci yéen ñi nga xam ne damay faral di gis ni ngeen di jëfee di jëm ci moom, te loolu ñëpp di ci kontaan, di ci bëgg. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee fii daal sunu xol da ci set. Waaw, dëgg la. Jërëjëf, yaa baax.
Sa baay.
Kon toogal bu baax.
Moom la ñëpp.
Jawrin Murid Mbay moo ñëwoon fii ci Sidina doon ko siyaari sëñ Sidina Cuun, waaye sëñ Sidina dee kontaan.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.